Làmb lu ñuy wax sport la. Mais man si biir làmb mu si nekkee mbër laa, ma génne or làmb nag doomu aadama laa. Mais biir làmb man damaa mën làmb te damaa mën bis te damaa xam sama bopp.
Xale laa quoi.
Lac de Guiers nekkul moom may sax taral wala dara te incha allah rabbi bis baa dina leer. Day ne nit bu su ko daan kay bàyyi ba la kat yàggatul.
Instant yi da ngaa yëg ci sa bopp doole joo xamante bi mën naa manœuvrer Lac de Guiers daan ko jël bu rëy.
Non bu yëg moo ànd kii dóor mu déggoo ma làmb ji la kat la ñëpp di dar seen loxo seen gémmiñ, maa ko wax.
Da ngaa yëg doole jooju. Yow Melees
Waaw, man maa ko wax, dar loxo seen gémmiñ.
Non, xam mu doon
da nga koo mën a wone Lac de Guiers wone.
Non, la kat laa la wax.
Ku Modou Lo wonewul Eumeu Sène, Boy Niang, Siteu kenn wonewu ko.
Maa ngi koy gis, maa ngi ko yaa na ñooñu.
Ah, nga ni mën ngoo waree.
Te am ay qualité,
Wax
Nga ne yaa ngi ko gis
am stratégie de combat.
waxi bëggal say supporters la rek.
Non, maa ngi koy gis mu toog émission bi passé
Li TV waaw.
Waaw, di dóor loxo.
di fëgg di xaañ.
Waaw ah.
Day sóob tapet la, maa ko wax, tapet nga.
Kan?
Yow tapet nga.
Papis laa wax de, Papis Lac de Guiers bu Guédiawaye.
Barki Serigne Saliou tapet la.
Ah, Aba kalaa ngi ree.
Àdduna prix ba ngeen ne ki ngeen ne kii du moom.
Yaakaar nga ne day taxaw, du ñëw, du ñëw, du ñëw.
Maa leen ko wax. Niil dafa sañ niil ma koy duma dar ko gën a niil.
Non mais fan la teg loolu fan du ñëw quoi.
Non non, mais Guédiawaye, ah, Ada Fass min na Guédiawaye nag.
Waaw, bu koy bëgg nii
Ah non non,
Min na Guédiawaye.
nag. Waaw.
Fadam ñan la doon laal Géejawaay?
Ay rawaanu Guédiawaye jaaxalul Ada Fass.
Ñan la doon laal?
Waaw, dëgg la rek, waaw, côté boobu.
Ndax barki démb la jàpp guy gi ci baat ak tontu.
Ah déet fara.
Eh Pape, camion gàllaaj la fa indi.
Ah non, mais dafa jàpp guy gi baat ak tontu.
Wax le boobu tamit c'est pas normal.
Ah, dafa jàpp guy gi ci baat ak tontu.
Mais ban guy gi la daan?
Ba
Ba nga ne
Mais Père Bécaye ñaar ñi ma wax est-ce que benn la?
Ban guy gi la daan?
da ngaa bëgg a wax ni guy gi daa
Est-ce que borom sempi la daan?
Dëgg na Lac de Guiers.
Est-ce que borom sempi la daan?
Yow combat bi moom.
Waaw.
Ada Fass min na Guédiawaye.
Ada Fass, bu fekkee combat bi ci mystique la ko teg, bu yeboo
Waaw.
kin waaw.
nga teel a dem tëddi nelaw. Combat bi du ay mystique de. Lac de Guiers dafa lëlu di liggéey, mu jaral ko lu ne.
Mystique yëfu tapet la. Baye Balla, mystique yëfu tapet la.
Déglu.
Man du ma tapet.
Waaw,
Déggoo ma de. Man jàmbaar laa. Yow déggoo ma xanaa. Ndakaaru ñoo ma yeb de.
parce que da nga ñeme Lac de Guiers ba mu ëpp.
Waaw.
Ñeme ma ko, dama ko romb ñeme. Ndax daa am lu ma bëgg a dem jëli.
Ku toll ni Lac de Guiers,
Daa am lu ma bëgg a dem jëli. Te lu ma bëgg a dem jëli xam naa lu ma ko mën a may.
mais ku toll ni Lac de Guiers booy wax ki ko daan ci làmb, Eumeu Sène ngay wax ak champion yi mu bëreel.
Mais la dëgg non yow fii mais da ngay xool ñaara temps ñaara
Ah, nga
Ak Modou Lo.
temps ñaara temps.
toog fii naan ay bu nu xeexee maa ko man, dama koy duma, bu nu bëree maa ko man.
Baye Balla, Lac de Guiers ñaara temps daanul mbër.
Loolu erreur la.
Par avertissement lay daane mbër. Daan jël mbër gi nga ngay daan jël. Loolu mooy nga am sax courage quoi daan. Man si jël laa jógee. Te man mosuma daan mbër par avertissement wala déedéet jël. Te bala kat li ngeen ne kii du moom.
Yéen ñaar ku gën a wóor xeex yéen
Attends,
Buur
ñaar?
attends.
moom est-ce que xam na combat bi
Ah,
Lac de Guiers.
mu am Père Bécaye?
Lac de Guiers kañ la gëj a daan jël bu waa ji daanu ci suuf?
Papa Sow.
Xaaral mu expliqué loolu.
Yaa ah mais du tax duñ ci ñëw, man sama yoon newu ci dem.
Papa Sow wala aye Boy Niang Boy Niang Boy Niang Boy Niang 13 juillet 2019.
Ah
La par
Boy Niang
Waaw.
avertissement.
Non, recours la ko daane.
Oui.
recours la ko daane.
Lamb ja dañoo niil, recours la ko daane.
Aada
Waa acca ah boo dul def noonu doo wax de, ñii da bu leen déglu, ah ful la laa bëgg nag.
Gabriel nee na dama wax dañuy xëccoo mais dama waar.
Acca vas-y.
Gabriel nee na ndax si forme bi nii nga bëgg daanee Lac de Guiers wala da ngay yokk?
Ah
Beneen bi ci topp nee na ndax comme Lac de Guiers ay minutam day yàgg, yow ci ñaata minute nga mën a joxe ne mën nga ko daan?
voilà.
Ma naan
Non, kii mbër la, joxeel ñeneen ñi. Ah brique bi day tax mais jox ma benn.
Ah, ci bëri ci combat la nekk tamit. Ah,
Ah ñaar.
Attaaya bi
jox ma ñaari kaas.
Aada wuyul.
Mu daan li baaxul ci.
nee na ndax si forme bi nga bëgg daanee Lac de Guiers wala
waaw mu ne.
Sa
Non man sama
da ngay am beneen, da ngay liggéey lu ko
forme bi mu ne ndax ci nga bëgg a daane Lac de Guiers.
forme.
ëpp.
Picc yi quoi.
Non man sama forme bi mooy ma solo sama jees ne toog. Yee kenn xam lu nekk si biir. Mais bu ma simee ko nañ xam ndax liggéey naa wala liggéeyu ma.
Nee ndax mën nga joxe minute yi ngay daan Lac de Guiers?
Te bokkul man ak moom bokkuñu forme. Benn dañoo bokkul forme.
La dafa ceene ba ndel bi ceene ndel bi.
Mu ne minute yi minute yi minute yi da nga
Man ak moom dañoo bokkul forme.
Ci ñaata minute nga ko mën a daan?
Man
koy jox minute.
Comme moom làmbam day yàgg.
non moom na dëggal boppam rek. Abune prime na dëggal boppam. Loolu man maa koy jiñ samay supporter. Barki Serigne Saliou Mbacké boo nee kaay ma teg sama loxo.
Et
Abune prime 2 minutes. 2 minutes sa bëri na. Léetoo 5 minutes bu ñëwul ma dox si kawam.
5 secondes.
5 secondes.
Te barki Serigne Bamba dinaa ko mën a bële dinaa ko daan.
Ada Fass jàpp na ngemb Lac de Guiers numéro 2.
Fadam déggoo manœuvre la wax de, manœuvre la dëgg.
Ma ne vrai boo koy def da ngay jàpp ngembam. Ada Fass li Siteu am ci Lac de Guiers numéro 2 bu ko Ada Fass amee.
Bokkul. Dinaa ko mën a bëre dinaa ko daan.
Ay waaye Ada Fass dina mu Siteu bokkuñu.
Waa déet.
Mais yow lan nga xeebe Lac de Guiers?
Non, da nga koo dàq bëre. Non, da nga koo dàq bëre.
Père xeebu moo ko sax dama leen di wan ne xale ak mag bokkul.
Da nga koo dàq bëre.
Te fii mag waaye te
Du benn ba lim la mage na la 14 ans nga wax.
Waaw, kon Lac de Guiers troisième âge la ci moom.
mag xale moo ko fi jëlee. Loolu laa gëm.
Père Bécaye ba juumul ci as bi.
Waaw
Waaw xale moo ko fi
Mag muy
mën na ne.
jëlee.
entraîné.
Lac de Guiers daa sérieux de.
Waaw.
Waaw mais attention.
Waaw mag buy entraîné lan.
Xam nga booy
Lac de Guiers daa sérieux de.
Mag mu denc boppam.
bi déedéet, booy bi il est sous pression nag. Xamul ndax boo daanul Lac de Guiers 2 yaa ko kër gis baa ngi jàmm gën di la xaar.
Waaw. Non non, buur moom bu fa dugg.
Kii ëpp ñëpp xew.
Bëggut a dégg loolu, bëggut a dégg loolu.
Kii ëpp ñëpp ay problème.
Ah baatam tontu la.
Kon est ci loolu buur, est ci loolu.
Mais
Bul fàtte ne daa waxoon ñu tontu ko.
Ah.
Daa am lu mu waxoon liis ñëw tontu.
Man lim li
Lac de Guiers numéro 2 day barki yénti yàlla ma woon bopp bi rek mën naa bëri waa koñ bi.
sawaay
Père pigeon bi daal cop nañu benn
man lim la wax fii léegi ragaluma ko.
Lac de Guiers numéro 2.
Man roi des arènes laay bëre ji incha allah rek dama koy bëree. Man dama koy wax ñu koy dégg.
Xaa boobu day fekk nga jéem a xaa boobu day fekk nga génn jàmm gën.
Ñëpp di ko dégg ñu may waaj.
Amul, man dégg wax naa li ma wax, ragal ma ko. Man sama yoon lépp ndam la te dama koy jëli.
Non, Géejawaay moom min na ko moom.
Barki Serigne Saliou, dama koy jëli, man maa ko dogo te dama koy def.
Da ngay romb Géejawaay
Géejawaay moom du ko miin.
Dañ laa dee.
fobeere dem jàmm gën fobeere.
Waat baaxul ci làmb, ñi fi waatoon bari na, gis nga ni mu demee.
Baye Balla du waat sax. Ada, dañ laa dee wala dañ laa dig wala dangaa sentir sa yaram loo musul sentir?
Waaw, damaa gis sama bopp kon jamono yu may nit toog nekk sama étape, ñu ne Ada Fass meilleure révélation laa gisaat si man nii te mooy am.
Looloo ñëwaat ci yow.
Waaw, may daan samay morom di leen tegle. Teg at boobu ñàkkuma te at boobu moo ñëwaat nii si man.
Say morom sa mag. Mais mag bu të. Lac de Guiers numéro 2.
Man mag bu të déedéet, mag bu màgget.
Nga ne?
Oh.
Mais booy doo bàyyi wax ñu ñaaw ji nga wax ci Ada Fass.
Ah, wax dëgg Yàlla ñaaw na lool de, ñaaw na li nga wax la da ngeen war a ko wax de.
Ada. Eh Babacar, acca vas-y.
Ah, Lac de Guiers de ku ko yeb ci plateau nga ko yeb de, waaye ci biir géew.
Voilà Ada, yow sa dernier combat yow ak Zos la.
Guy gi.
Ah, moo guy gi.
Guy gi, guy gi, waaw.
Guy gi ak Zos.
Buur am na lu wax ci guy gi.
Te gis nañu la lutte au sol contre Zos. Xaw nga fa am ay jafe-jafe malgré daan nga. Te Lac de Guiers nekk na.
Au sol laa ko daane.
Waaw, lutte au sol.
Au sol laa ko daane.
Waaw, lutte au sol, mais dafa de
Dama ko caxabal.
Mais ca terminaison ba action ba dafa yéex.
dernier, voilà, dernière action bi dafa yéex.
Non, boobu daa gàtt te man damaa njool.
Fàq.
Voilà.
Waaw.
Damaa njool. Moo tax bi ñu demee si suuf.
Waaw, non, c'est-à-dire c'est-à-dire lu ñuy analyser rek mooy, en fait, techniquement am na lu xam ni nit ñi xamee noonu lañ la ko yow.
Yootu nga foofu.
Sa maîtrise technique ci combat yooyu dafa xaw a des. Combat contre Guy gi, certes yaa ngi wax waaw, physiquement ñëw nga, mais
Physiquement moo mënoon guy gi. Physiquement.
Ah, âge.
soo xoolee, non,
Sorti suba de.
Non, physiquement moo mënoon guy gi te lam fa indi ci ay galaaj dafa bari.
xaaral rek ma ñëw. Voilà, mais c'est ça, c'est-à-dire foofu
Guy gi day dafa sorti suba de.
Mais dëgg la.
Kan?
Day woo journaliste yi suba de.
non, physiquement c'est vrai, physiquement da nga gisoon état de forme bu baax, mais mentalement
Guy gi guy gi de ñemewuma woowal.
Ah, day woo journaliste yi de.
gis nañ ni Ada lu muy bàyyi xel ci social dafa bëri. Te ba léegi yaa ngi sous-estimé Lac 2. Lac 2 lu mu magee Siteu bëri na, mais Siteu dafa échoué.
Fiscal.
C'est à Makia.
Waaw, d'accord, mais dafa échoué, c'est-à-dire su fekkee su ngi jël grand contre petit, soo xoolee grand yi ñoo ravir la vedette des petits. Maintenant yow, ban stratégie nga bëgg imposer Lac de Guiers?
Waaw, Lac mooy ñëw def yëfu booy rek. Chaque jour lu mu chaque jour maa ngi koy gis muy entraînement, takk ay genoux am, di takk ay loosam, kërëng kërëng. Te xam ne ni man damaa nekk kon boo xale boo xam ne athlète la boo xam ne damaa complet, macha Allah. Amul genou, amul dara loo xam ne daf may métti. Oui, te xam naa ne man moom lu may pousse ak fu may entraîner ak lu may entraîner du man ak moom. Man ñu may entraîner ñoo ma ëpp poids fuuf. Ñu may entraîner, déglu ma, déglu ma, ñu may entraîner plus de ay ñii 110 kilos, ñii ay 150 kilos, ñoo ma ëpp doole fuuf.
Babacar, takk genou bi est-ce que
Te lu ñu laal lay laal si doole. Waxuma la volume, si doole lu ñuy xëcc lay xëcc.
Ci doole.
Waaw, si laa xam ne man te incha Allah bu ñu jàppantee
Est-ce que loolu rek doy na ci Lac de Guiers par rapport ak stratégie bu muy bëree?
Sénégal yëpp dañ teg seen bët. Non,
Est-ce que aussi mobilité?
Pape, bul fàtte Jéeri Ngoone.
Mobilité.
moom bu baax moom tey jii Lac père Lac tey jii leen rek niñ mën a wax si moom mooy du wane dara loo xam ne ku mu bokk.
Waaw.
Day wane man sportif la, day ñëw taxaw.
De
Léetoo def nii yee du comme bokk.
yow bu léewtoowee da nga nooy def? Boo ñëwee rek mu tax sampo.
Ma dóor ko mu daanu père, dama koy dóor, damay dugg si gàrram, damay forcé dugg si gàrram dóor ko ku.
Noo ko dóoree? Mais ku mun défendre la.
Oui, mais ñun jàng am nañ, am na loo xam ne nekk na si ñun loo xam ne bu ñu ko wanee bis ba père daa am nekk si ñun lu bëri luy nelaw.
Matul gauche la dëgg.
Mooy luy nelaw nag, luy nelaw.
Combat bi loo ci gis pour boo ko jéggee?
Ah, moom comme xay bu ñu si jugee incha Allah mooy li ma wax léegi rek, man moom du ma taay di ko wax.
Wala nga dégg def toujours rek koy.
Ay déet, bu ko jegee dafa am lu koy xaar aaj te loolu koy xaar bëggul ku ko tudd.
Yeah.
Non, booy bi day esquive combat.
Non, yow man loolu noonu.
Te loolu koy xaar, loolu koy
Pape, woon nu combat Ada waay.
Baay Bala,
xaar dane ko dama lay daan.
Non, non, booy bi day daw combat boobu, day daw combat bi.
Baay Bala, Baay Bala, yaa may dégg, man benn dër bi
Dafa am dër bi bu koy xaar.
Ah, njaago or bi de.
xaar ma si làmbu.
Lis njaago dër bi ci yow.
Déedéet, du dër bi, du dër bi ndax de man maa ko palmarès, maa ko combat.
Njaago or bi de mu koy Europe di ko toj. Gis naa ko Champs-Élysées léegi.
Mais mën nga ëpp par ëpp ko combat taxul nga mën ko.
Yeah, mais li maax aller retour
Gis naa ko Champs-Élysées léegi de.
Gauche
Non,
Ma ngay.
gauche lis bi.
mais moom sax nee na bi mu fi bi mu dajeeg Ada da ca sotti ndox bu sedd.
Waaw, way way
ndox mu sedd.
Waaw, de lu ko neex rek la aada wax fii.
way way ba ñu daje keroog ca waa ca baal ba keroog waay waay loola.
Ndax nee na aada daa ñëw ba ci nopp bi.
Nee na buur, man du ma benn, man du ma góor, Bu góor di wax lu ko neexul.
Ñaanal ko. Da wax ju ñaaw ju Liss Ndiago wax.
Waaw ah, nee na Aada li ma wax yëpp lu ma neex la.
Ñu xoolee lu ma neex laa fa dégg waaw.
Te li gën a garaaw mooy nee na Ada Fass daa ñëw ba ci nopp bi dee ko.
Waaw, na ko faal jàmbaar nga xaw ma lan.
Yàlla na Yàlla leeral sa yoon.
Yàlla Yàlla leeral sa yoon.
Mais Ada Fass war naa dem ci nopp Liss Ndiago bi leeral yoonam.
Ah, wax ju baax jooju nga wax liis keroog. Est-ce que noonu laa ko demee keroog?
Sa waay,
Non mais tamit non, mais am na lu ma métti ah.
man lu ma buur buur man lu ma
Déedéet, far li ma koy laaj ba nga dajee keroog liis te mu jaral la nga tëb ci miir ba tëb miiru 2 mètres.
Nga tëb ma yaakaar ne da koo jël si.
buur lu ma indi fii mooy 4 avril.
Ah,
Waaw, man
Non, booy bi day daw.
njaago bi nga wax ay waxam.
Non, day daw combat bi.
Eh liis, ma
Day daw combat bi.
Mais Ndiago or bi.
njëkk a tiis so ma ñëw.
man si àdduna laa la wax
Xam nga liis nag temps yi ay dóor mu daanu la yor.
Kenn du wax ci moom.
Càmmoñ bi day wax.
Lu ko neex lay dégg ci kii ak keneen.
Wo dama ne
man si àdduna laa la wax, si àdduna, si àdduna, si àdduna ku ma xamul daf maa déggul.
ma nga France di ko toj de.
Combat Gris Bordeaux Balla Gaye, waaw, ñoom fekk nañ ma gendarmerie Foire.
Liis moom fii boo fi toogee li ko neex li bëgg a dégg rek nga koy wax.
Man ku ma xamul laa daf maa déggul laa la wax. Baye Balla,
Waaw, nee na yoonam daal day leer moom.
Barki Rasulaay, doo wax ci moom leen.
boo bëggee dégg dëgg laa la wax nii.
Cey Ndiago or bi.
Tey jii yéen da ngeen di wax ni instant bi ah làmb ji yéen ñëpp laay waxal nag. Yéen tegoo leen ko si yoon.
Waaw. Lu tax?
Bu nga tegoon si yoon dëgg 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 dëgg.
Waaw.
Et du mën a kooku sax ngeen di tudd nii.
Ñun lu ñooy promoteur
Ah non, ñun aada nag, aada
Ndax damay di wax ngeen koy déedéet déedéet.
yaa jël avance am.
Yéen li ngeen di def nii.
ñun nag ay troisième âge lañ ah, ñun suñu yoon
Ñun
Non,
new ci loolu ah.
suñu yoon newu ci.
barki Serigne Saliou Mbacké,
Non ah.
Yaa dem jëli avance am boole ko oto ñun fekke wunu.
yéen li ngeen di waaye amul oto, amul avion. Mais yéen li ngeen di def nii, li ngeen def nii, li ngeen def nii, yéen booy bi ngeen di jéem utal yoon, man ma ngeen may jéem man.
Kon yow yaa ko tegul ci yoon parce que yow yaa ko jëli. Ñun suñu yoon newu ci. Ah, lu ñuy def? Yow yaa jël avance booy bi.
Non, booy bi moo wutal boppam yoon.
Déglu ma fii, déglu ma fii. Waa booy bi man
Buur neel waaw rek, neel waaw ba mu jël ci plateau bi rek.
Déedéet, déedéet, loolu dafa yomb de.
Non, bàyyi ko rek.
Booy bi moo wutal boppam yoon.
booy boobu man laa booy bi ana
Eh, moom moo jël avance booy bi sax.
Booy bi moo def ay preuve am.
ban preuve kan la daan,
Wax na dëgg ah.
Kan la
kan la fi daan?
Non,
Ah, Liss Ndiago màgg na.
Wax na dëgg ah, nan wax ci combat ak Lac de Guiers.
Man bu may dugg caare di daan qualifié 2 moo gënoon métti booy bi fuuf.
Et le 4 avril la ñu war a
Qualifié 2 ñoom ñu
duñ ci
wax.
jël ko indi ko.
wax.
Moins de 2 semaines.
Liis nee na bu ko Lac de Guiers daanee sax du bëreeg moom.
Déggoo ma de.
Waaw, mais nag Aada wax na dëgg.
Loolu leer na.
Aada mu ne nan wax ci digganteem ak Lac de Guiers.
Mais lu tax bëggul dégg liis?
Lac de Guiers songoo ngeen.
Mais père, qualifié 2 ba mu koy daan. Yow saa nga laa mu jooju.
Waaw.
Moo gën a as booy bi aller retour.
C'est dat
Booy ban?
Qualifié 2 qualifié.
Yaakaar nga ko.
qualifié man.
Liis nag du booyu kenn.
Qualifié 2 nii la ak général bu Faas ñëw ak ñëw si man ma daan ko.
Waaw, mais personnalité Liss ci
Déedéet,
Booy boobu du booyu kenn âge.
biir combat.
bokkul. Man moom bokkuñu taxawaay, bokkuñu dara si lam si géew, bokkuñu sa akombo kii wu mbër, bokkuñu dara
Te li gën a garaaw, Liss nee na conférence.
Lu mbër quoi.
si biir géew. Man maa ko mun aller et retour te barki Serigne Sall samay supporter la. Mais man 10 combats xoolal benn 10 si digg géew amul barki. Waaw, yow man na kooku du ma rek moom sa waay.
Njaago bi faalewu la. Barke Rasulaay.
Ada Dakar la.
Maa ngi dégg mu ne ay demi final, maa ngi dégg mu ne ay damay daal de guerre mu ne man moom ñooy demi final, dañuy bëri demi final, dama koy rendi, waaw, rendi dem jëli
Eh, jël Diop Sangomar. Eh, Ada Fass.
Liis njaago.
roi des arènes incha allah.